فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب.
Tey ñu ñëw ci 19 fan tombeek le 30 mars 2024, ñu ñëw ci thème bu am solo bi, la place de l'exégèse dans la charia. Door cee ànd ak oustaz Cheikh Tahirou Fall mi nga xam ne wax dëgg Yàlla am jotaay fii ci Daara Kamil min na ko lool, ndax ci jamono yi jàll alxames bu nekk daana fi organiser yu mel nii. Kon di ko sant bu baax ci taxawaayam ci daara ji, di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm ak tawféex. Mu mel ni ki mu war a fegool jotaay bi moo ko modéré nekk oustaz Madiama, moom tamit di nekk koo xam ne kii mu ngi jàpp bu baax a baax ci liggéeyu Daara Kamil, bokk ci comité commission scientifique bi. Di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen ñaanal bu baax suñu borom dafa leen tawféex. Mu mel tamit waxtaan yi mën ngeen koy topp ci réseaux sociaux yi comme ni ñu ko baaxoo di defee, di ko topp tamit ci télévision yi nga xam ne moo nekk ci diggante Touba ak Mbacké, ak ci rajo yi nga xam tamit moo nekk rajo local yi. Kon waxtaan yi yëpp mën ngeen koy bàyyi xel foofu. Dañ koy faral di amale tamit ci waxtaan yu mel nii. Bu ñu amalee waxtaan yi, dañ koy dara jaale benn école wala benn daara wala benn organisation wala benn association. Tey nag école bi ñu ko dara jaale mu nekk sunu école, nekk école Xidmatul Xadim Touba Soura wala Touba Guédé, te directrice bi nekk Soxna Maam Ndiaye Seck, di ku jàmbaar ci tool bi. Mu mel ni kon école bi wu lañ ko dara jaale tey. Mu mel ni bokk na ci jàngalekat yi rek, boo tuddee Soxna Aminta yaa Seyda, moom tamit du ko jàmbaare, di Soxna Sagar Mbeng, madame Thioub, Soxna Ndiaye Mbeng ci jardin bi, ak Maam Diarra Diop ci jardin bi. Kon école boobu lañ dara jaale waxtaan wi day nekk fee ca Touba Soura wala Guédé ci jiital Soxna Maam Ndiaye Seck. Xam naa pour njëkkanteeg waxtu rek, ndax ci njeexantal émission bi Soxna Maam Ndiaye dina indi kàddu école bi nga xam ne moom lañ ko dara jaale. Xam naa pour njëkkanteeg waxtu bi rek, dañuy jox oustaz Madiama moom mi nga xam ne moo war a modéré tey thème bi. Kon suñu oustaz, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Muntaxa Bachir, di ko boroom di ko ñaanal suñu boroom defal ko fan wu gudd ak wér-gi-yaram, dëgëral ka, kattanal ka ba li nga xam ne yéene na ko liggéeyal lislaam bi ak askan wi mu jàppani ci moom. Di nuyu, di ziyaara Sëriñ Muntaxa Jatara mi nga xam ne mooy njiital barab bi, waaye di nuyu sëñ Basiiru Jatara mi nga xam ne moo jiite lépp loo xam ne moo aju ci wàllu commission culturelle. Ndaka noonu sëñ Mbàkke Jóob Xudar ak ñoom sëñ Ousseynou ak ñoom sëñ Fàllu ak mboole mbokk yi nga xam ne rek ñoom la ñu séqal jataay bi, di ci taxaw taxawaay yoo xam ne taxawaay yu ama am solo la, yu ràññeeku. Di ñaan Yàlla suñu boroom aar leen te sàmm leen, dëgëral leen te kàttanal leen ba li nga xam ne yéene nañ ko liggéeyal xam-xam, yéene ko jàppandalal leen ko. Bu ko defee mbokk yi, xam ngeen ne jataay yi nga xam ne baaxoo nañ ko amal ci weeru koor wi, ci waxtu wi, ci ay tomb yoo xam ne tomb yu fasantikoo la, ci ay wàllu yoo xam ne wàllu yu wuute wuute la, waaye di ci dalal ay boroomi xam-xam yoo xam ne yu wuute lañu, di bàyyikoo ci réew mi. Tey nag jataay bi nga xam ne moom la ñuy amal incha allahu mooy at tafsir usuluhu wa makaanatu, mooy li nga xam ne mooy xam-xamu tafsir, ay cosaanam ak wàccuwaay bi nga xam ne moom la am ci lislaam. La ñuy tudde xam-xamu tafsir, te mooy xam-xam bi nga xam ne mooy leeral waxi boroom bi, ay cosaanam ak li nga xam ne wàccuwaay bi mu am ci lislaam. Tomb bi moom la ñu fas yéene waxtaane. Te sëriñ bu mag bi nee na woon: wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxidu rabbina ala ittifaaqi, wa baadahu tafsiru lil qur'ani summa alxadiisu qaalahu daymaani. Xam-xam bi gën mooy xam-xamu tawxid, ginnaaw ba mooy xam-xamu tafsir, ndax mooy leeral waxi borom bi.
Ba ca tege mooy xam-xamu xadis, te mooy wax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waxoon na ne it: hada wa xayrul ilmi ya dawil uqul ilmun muqarribun liman minhu nuqul kal aqdi wal fiqhi wa kat tasawufi wa kullu ilmin bi manafia yafi. Kon xam-xam bi gën mooy xam-xam bi nga xam ne daf lay jegeel Yàlla sun boroom, te xam-xamu tawxid ca la bokk, xam-xamu fiq ca la bokk, xam-xamu tasawuf ca la bokk, waaye xam-xamu tafsir bi ca la bokk. Kon tomb bi moom la ñu fas yéene waxtaane. Ki nga xam ne moo ñu ko fas yéene waxtaane lit mooy Oustaz Tahir Fall, di koo xam ne ku ñu xam la, koo xam ne manees naa wax ne ci réew mi nekkatul koo xam ne ku ñuy xamle la, ndax képp koo xam ne mosoo dajee ak moom wala mosoo gisante ak moom, aw turam agsi na ci yow. Oustaz Tahir nag moom manees naa wax ne mi ngi bokk ci Pire, bokk ci sëti sëñ Xaadi Amar Fall. Pire googu nga xam ne kuy jàng taarix di mboorom lislaam ci réew mi, jàpp naa ne munoo koo ñàkk a jàng, munoo koo ñàkk a bàyyi xel, ndax daa doon barab boo xam ne ak jàngukaay boo xam ne manees naa wax ne mbooleem jàngukaay yi nekk ci réew mi rek daa nekk foofa mooy cosaan li. Bu ko defee moom sëñ Tahir mi ngi wattu alquran al karim ci atum 1980 ci bàyyi tëxam bu ñuy wax Cheikh Daour Ndar. Ci moom la mokkale alquran al karim ci atam 1980. Waaye mi ngi amee it li nga xam ne mooy shahada i'dadiyam, ñu gën ko xam ci brevet, ak li nga xam ne moom mooy baccalauréat ci institut Al Azhar. Ci institut Al Azhar fa la amee baccalauréat, waaye fa la amee li nga xam ne mooy brevet. Ci licence am mi ngi ko amee ci institut supérieur bi nga xam ne mi ngi nekkee Mauritanie, ñu naan ko Al Mahadul Ali, foofu la amee licence am. Ndako noonu it am na ijaza ci mbooleem fukki njàngin yi nga xam ne moom la ñu xam, benn bu ci nekk am na ca ijaza. Ma ngi ko amee ca markazu takwinil ulama, mooy centre bi nga xam ne fa la ni tàggate boroom xam-xam yi foofa ca Mauritanie. Ndako noonu it am na lu ñu tuddee ashahada al aliya, ñu naan ko diplôme supérieur ci njàngum tubaab, muy njàngum français, ca université Cheikh Anta Diop. Bu fekkee it lu aju ci ay wàllu yëngatoom la, moom mooy ki nga xam ne mooy la responsable pédagogue wala lu aju ci wàllu pédagogie ci muassasatu al Xaadi Amar Fall, muy fondation Xaadi Amar Fall. Lépp loo xam ne moo aju ci wàllu pédagogie, lu aju ci wàllu njàng ak njàngaleek ak ya ca aju, moom moo ko yor. Ndaka noonu it li ko dale ci atum 2011 jàpp 2016 jiite woon na Ittihad al Madaris al Qur'aniya, mooy kuréel gi nga xam ne moo boole mbooleem daara yi, muy barab yi nga xam ne ca la ni jànge alquran al karim, moo ko jiite woon ci atum 2011 ba 2016. Nekk na it koo xam ne moo jiite kuréel bi nga xam ne moom mooy Modab. Waaye it nekk koo xam ne ci barab bi ñu nekk di daaray kaamil dana fi am ay bind yoo xam ne dana ko fiy joxe, nga xam ne mi ngi ci indi participation boo xam ne boo ama am solo la ci jàngale lépp loo xam ne moo aju ci wàllu xiraa. Kon bu ko defee loolu lenn la rek ci loo xam ne dañ koy xamle ci moom. Am na ci yeneen yoo xamante ni si incha allahu mbokk yi bu nu gënee gëstu danañ gis ne ay yëngatu la yoo xam ne mi ngi koy amal, ak it ci wàllu xam-xam ak ci wàllu jàng ak jàngale ak lu aju ci li nga xam ne mooy doxinu réew meeg yu baree bari. Bu ko defee kon moom la ñuy jox kàddu gi mu fas yéene waxtaane tomb bi ñu wax, te mooy tafsir, li nga xam ne mooy ay cosaanam ak wàccuwaay bi nga xam ne moom la am ci lislaam. Kon dañ koy ñaanal suñu boroom mu defal ko tawfiix, Yàlla fecc aw làmmiñam, yaatal dënnam ba li nga xam ne incha allahu moom la ñuy taxawee Yàlla defal ko ci ak jàppandal. Kon oustaz, bismillah.
Alhamdulillah, alhamdulilah, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, doomu ndey yi, xarit yi, Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi yëkkati suñu kàddu ci ñaanal Cheikh Muhammadinil Muntaqa, Yàlla na ko Yàlla wéral te yàggal ko fi. Di ñaanal mbooleem kilifa yi dégg suñu kàddu ak yi déggul suñu kàddu ci réew mi ak fu ñu mën a nekk. Jaajëfal suñu jawriñ Sëriñ Moustapha Jatara, jaajëfal waa barab bi Sëriñ Bachiru, ñépp ñi nga xam ni fekk naa leen fi ak dañu fi liggéey te fekkuma leen fi. Di leen jaajëfal ci taxawaay bi ci weeru koor wi, ñu ngi koy topp mu rafet lool. Di ci sant Yàlla, ndax lii nag mooy liggéeyal Cheikhul Xadim dëgg-dëgg, ndax xamuñu ci taarix kenn jàngul ci téereem lu ko gën a ñor jàng ak jàngale. Walastu raadiya gayra al ilmi wa diini, foo làmb am mbindam da nga fa gis ni yitteem ja gën a kawe mooy xam-xam ak jëfe ko. Kon nag ñi nga xam ne dañoo taxawe taxawaay woowu ci liggéey bi, ku nekkub taalibe ni man, bokk ci taalibe yi gën a ñàkk solo, di nga am mbégte ca ñoom, jaajëfal leen. Ni mu ko waxee, barab bi duñu fi gan, ndax alxames gu ne ñi ngi fi ñëw di jàngale tajwidul Quran, qiraatul lu mel ni maqra'u Naafi. Loolu itam ci ndigalu waa barab bi ak seenu jàppale, Sëriñ Moustapha ndigalam ak jàppale ñi mu dénk liggéey bi, moo tax ñu man fii di dikk di def loolu. Li ñu war a waxtaane tey ci kàttanu borom bi, fànn gu raar la, dafa raar sax ci biir maktabal islamiya, ndax maktaba islamiya tafsir yi bari na fi. Kutubu tafasir buñ ko dee lim tey, ummahaat yi ay 300 jëm kaw la. Ummahaat yi laa wax, waxuma furuu yi. Am na ku ci def thèse bu ma liir barki démb ci ay ummahaatu kutubu tafasir yoo xam ne dem na ba àgg ci 300, te benn bu ci gën a tuuti, gën a néew, mooy bu nekk ñaari tom. Am na ci yu nekk 30 tom, am na ci yu nekk 20 tom, am na ci yu nekk 15 tom. Mais moyenne bi, moyenne téere kutub ummahaat yooyu mooy 14 tom. Mooy moyenne bi. Boo boolee yépp nga xool, daanaka kon da ngay wax ni 14 téere nga lim ko, multiplier ko par 300, bind nañ ko ci tafsir, tafsirul Quran rek, ci ay école am ak i jëlinam ak i dégginam. Waaye lu jëm ci usulu tafsir moom, mënoo cee lim xaqiqatan ay ummahaat yoo xam ne danga naan mat na 10. Boo jëlee usulu tafsir bi Ibnu Taymiya wala kutubu ulumul Quran, nga xam ni jaanibu tafsir bi dañ koy romb, boole ko ci yeneeni buxuus, waaye duñ ko beral téere boppam wala muqaddimaat téere tafsir yi. Téere yu bari nag ci téere yu mag yi, muqaddima bi day am usulu tafsir, aslëf ci usulu tafsir yu baree baree bare. Waaye boo ko xoolee bil muqaarana ak tafsirul Quran, bil muqaarana ak yeneen funuun xam-xam yi ci lislaam, da ngay gis ni fànn gu ñàkk ay maraaja dëgg-dëgg la, mooy usulu tafsir. Lan mooy usulu tafsir? Mooy tafsirul Quran, danañ ci dikk. Dafa am xam-xam mën a tafsir ci jëmmi boppam, taxaw ci waxi borom bi ni alhamdulillahi, jël baatub xamdu, baatub lillahi, baatu rabbi, baatul alamin, nga jël baat yooyu ba pare boole jumla bi, xool fa mu wàcc, ci lu mu wàcc, boo ko boolee lu muy yanu ci ay maani, ay dilalaat. Loolu mooy tafsir ci jëmmi boppam. Waaye nag xam-xam bi ñuy wax usulu tafsir mooy xam-xam bi lay dimbali ba nga mën a def loolu te teg ko ci manhaj bu dëppoo bi Yàlla tëral, mooy usul. Comme ni usulu fiq demee ci fiq, noonu la usulu tafsir demee ci tafsir. Xam nga usulu fiq du la wax faratay njàpp lu mu doon, du la wax faratay julli, du la ko wax. Lim lay wax mooy lu tax ñu ni faratay njàpp lii la, ban qaida lañ sukkandiku ba ni faratay njàpp lii la. Usulu tafsir it dala naan ban qaida la sukkandiku ban tafsire aaya bii nii wala tafsire baat bii nii. Dégg nga, ndax dafa nekk fànn gu xaw a yees tuuti, moo tax ma koy tafsir, ma koy taarife noonu. Kon usulu tafsir comme xam-xam, kenn warul woon a ñemee tafsir te jaaroo ci, parce que mooy muqaddama, maanaam mooy njëlbeen laltaay bi nga xam ni moo lay xamal Yan masaalik, yan sóobuwaay ngay sóobu ci biir téere bi, ak lu war a def ak lu warta def, lu maanaa yanu mën a yanu nga mën ko caa génne te doo ca am bakkaar, ak loo xam ni boo ko ca boo fa àggee da nga am bakkaar, ak loo xam ne nii bokkul ci li ñuy wax muraadullah. Aji wax ji lam namm ci waxam du lii, aji wax ji namm ci waxam lii la. Sonne loolu mënta ñàkk, mënta ñàkk. Léegi nag dañuy waxtaane kon waxtaan woowu ci taarif bi tafsir, xamle ko. Ñetti tomb lay doon. Bi ci des mooy usulu tafsir, wala ñeenti tomb. Bi ci des mooy madarisu tafsir wa asaaruhu fi sharia al islamiyya. Ba ca des mooy ittijahatun fi tafsir al quran al karim. Bu fekkee dañu bëgg a waxtaane tafsir, ndax li war a jiitu ci waxtaani mooy taarif bi tafsir. Lan mooy tafsir? Ñaari baat dañoo seexoo, tafsir ak ta'wil. Dañuy duggalante léeg-léeg, léeg-léeg sax ñu weccoo. Ndax bi yonent bi naan Abdullah Ibn Abbas Yàlla xamal ko ilmu tafsir, allahumma faqihu fi ddin wa allimhu ta'wil, bu la neexee nga firee ko wa allimhu tafsir. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, wala wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Ta'wil booba mënoo ko firee tafsir, mënoo ko firee tafsir. Maanaa wa ma ya'lamu ma'alahu, fa muy sottiku la koy firi ci ay xew-xew. Tey loo gis ci àddina, jëf bu jëmmoo rek firiwu na, la ko jëmmal nag ba firi ko, loola moom lañ ko tuddee ta'wil. Waaye ta'wil it mën naa nekk menn maana mu sew ci biir maana yi nga xam ni baat bi rot mën na koo toggoo. Maanaam baat bu rotee mën naa toggoo ay maana, menn maana mu nëbbu moo xam ni boo gëstuwul doo ko gis, maana mooma la ñuy wax ni boo ko jotee dangaa ta'wil. Maana mi nga xam ni nag dañuy fang baat bi joxe ko, boo ko jotee dangaa tafsir. Leer na. Bu fekkee maana mi ahadu dilalaat la, ahadul maani al muhtamala, mën naa nekk sax nga def ay jeu, roof bi ropp bi doog caa àgg, su boobaa ñu ni day ta'wil. Maana ida jaa nasrullahi wal fath bi ko saxaaba yi déggee, am na ci ko ñoom ku jàpp ne yonent bi kon day dafiy jóge, et pourtant loolu doo ko gis ci biir texte bi. Ki jàppoon ni yonent bi comme Yàlla nee na ida jaa nasrullahi wal fathu, maanaam mission mat na, lam dégg ca loola mooy ngeen gi mbindeef de mi ngi tàggoo, Alxuraan a ngi koy tàggool. Boo xooloon tàggoog yonent bi ci biir saar woowu doo ko fa gis, amul benn baat bu la koy tegtal, waaye lu ñuy dégg ci biir maanaama la, loolu mooy ta'wil. Dégg nga wax ji? Waaye baatub ida jaa nasrullahi, nga jël baat bi ci boppam li muy firi, nga ni mooy bu dikkee nasrullahi, ndimbalum Yàlla, wal fath akuk ubbeem, nga jël baat boobu def noonu, loolu la ñuy tuddee tafsir. Teqatle tafsir rek ta'wil nag bind nañ ci lu xaw a bari tuuti. Boo demee ci ulumul Quran, téere yi lu mel ni al burhan ak manahilul arfan ak tibyaan ak itqaan, téere yooyu nga xam ne day wax ci fànn yooyu, indi nañ ci lu bari. Li ñu wax nag tey suñu thème bi ci tafsir la jëm, jëmul ci ta'wil. Lan mooy tafsir? Tafsir am na taarif lugawi boo xam ne ustaas yi ñoo koy faral di def, naan fassara, safara, safara maanaam baatub tukki, ak baatub fassara bi firi fecci, lu fasu nga fecci ko. Baat yooyu ñoo bokk ay kii, ndax sufuurul mara, soxna si nga xam ne dafa muri boppam, loolu mu def sufuur lañ koy tudde, mooy émancipation de la femme. Sufuur, sufuurul mara. Sufuur nag mooy wuññiku, mooy wuññiku googu. Boo xoolee waxul sufuur, fusuur, mais sufuur la wax.
Baat yooyu dafa teqale ko, waaye daf boo leen dajalee ñoom ñëpp ñetti baat la lay indil. Ñetti maanaa yi boo ko jàppee di nga dégg lan mooy tafsir. Ñett. Benn bi mooy al kashfu, benn bi mooy al ibaana, benn bi mooy al zuhur. Al kashfu, al ibaana, al zuhur. Lii ma wax nag dañoo dajale ay taarif yu bari, def lu ñuy tudde xulaasa, indi ay baat yoo xam ne dañuy wax ni yii boo ko tënkee xam nga luy tafsir. Al kashfu mooy wuññi lu muuru nga muri ko, lu muuru nga muri ko, loolu mooy kashfu. Lu amoon kiiraay lu dox sa digg ak moom nga dindi kiiraay li ba ni jàkk ca loola, loolu mooy kashfu. Lépp loo xam ni amatul kiiraay li dox sa digg ak moom danga koo gis ala xaqiqatihi. Ndax nit mën nga koo gis gise ko ci anam goo xam ni yow sa bët juum ci gisin wi, wala moom mu muuroo loo xam ni gisoo dëgg-dëggam. Su muuraayam deñee te sa bët muuraay sa kiiraayu bët deñ, nga gis ko ala xaqiqatihi, loolu mooy kashfu. Kon benn maanaa. Al ibaana mooy teqatle. Dafa am maanaa yu teqat yu roofaloo, am baat yu roofaloo, am atte yu roofaloo, nga teqatle ko ba lii di lii, lee di lee. Baatu ibaana boobu sax ci la maanaam tafsir bi Yàlla wéer ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam dikki, li tubayyina lahum ma nuzila ilayhim, li tubayyina lahum, waxul li takshifa an lahum wala li tubayyina lahum. Wala sax boo demee ba ca kaw, arrahmanu allama alquran xalaqa al insan allamahu al bayaan, baatu bayaan boobu la indi. Wala laa tuxarrik bihi lisaanaka li taajala bihi inna alayna jam'ahu wa qur'anahu fa ida qara'naahu fattabi qur'anahu thumma inna alayna bayaanahu. Bayaan, baatu bayaan boobu mooy bayna, baatu arab bi indi baatu bayaan mooy bayna. Bayna mooy diggante, ñaar ñu teqalikoo ba diggante nekk fa, ba nga xam ni lii kat mi ngi yem ab aw diggam a ngi nii, lee aw diggam a ngi nii, diggante lii ak lii am na diggante, loolu mooy bayaan. Leer na. Kon mel na maanaam maa ngoog ci ñetti maanaay tafsir. Beneen bi mooy al zuhur. Zuhur mooy lu xam ni nekk na fi waaye feeñul ci yow, ndax mën naa am maanaa mi dafa nëbbu, ndax sa xam-xam àggul ci mu ne dàng ci say bët, ñu ne ko fàng ba nga gis ko. Az-zuhur bu ci ne mën naa am baatam. Masalan tey boo ma nee alhamdulillahi rabbil alamin, rabbi baat la boo xam ni lëm na lu bari, boo ko doon firi da nga naan rek ki moom. Waaye boo noon tey ar rabb huwa al xaaliqu wal maaliku wal raziqu wal mutasarrifu, loolu mooy rabb. Léegi maanaa mi am na li ñuy tudde zuhur, ndax baatu raziq moo gën a fës baatu rabb, ndax ku ne yaa ngi xëy di tàllal sa loxo di jot la ngay jot. Baatu malik, baatu ba ñetti baat yëpp, ñeenti baat yëpp day firi benn baat bi, loolu izhaar lay doon. Baati alxuraan yépp itam mënees na koo defee noonu, maanaam indi baat bi ni allahu kat mooy nangam. Ba nga koy indi nag day fekk benn baat nga indi fukki baat wala téeméeri baat pour leeral benn baat bi. Loolu mooy zuhur. Ñetti baat yi ci la ilmu tafsir, maanam tafsir di wër. Su fekkee jëluñu maanaa lugawi yi, jëluñu maanaa cosaanu baat bi, ndax loolu day sonal baaxis bi ko doon def tees nag, looloo baax ci yow. Waaye kuy jàng ci diine bëgg a jariñoo, defe naa ni comprendre lan mooy tafsir mooy gën ci yow. Kon tafsirul Quran mooy loolu. Léegi danañu indi ñetti taarif, ñetti définition. Benn bi ku ñuy wax Abu Hayyan al Andalusi. Abu Hayyan mooy boroom Baxrul Muhit. Moom tafsiram wax naa la ko mooy Baxrul Muhit, mais mono bu ñu demee bay jeexal xañ na dinañ wax ci madarisu tafsir. Moom dafa nekk ci al madrasa lugawiya.
Dafa am ñoo xam ne ci mufassiruun yi lugawiyuun lañu, comme Abu Hayyan, comme Zamakhshari, ñu mel noonu, comme Ibnu Arafa, nga xam ni seen tafsir dañuy gën a sonne maana ak dilaala lugawiya, baat bi ci boppam li ñuy firi. Moom Abu Hayyan waa Andalus la, nee na moom ilmu tafsir ilmun yubxasu fihi an kayfiyati nutq bi alfaadi alqur'ani alkarimi wa madlulatiha wa axkaamiha al ifradiya wa tarkibiya wa maaniha allati tuxmalu alayha xaalat altarkib wa tatimmaatu dalik. Moom taarifam bi garaaw na, ëpp na lool, ndax moom dafa dugal ilmul qiraat ci ilmu tafsir. Am na asl nag, ilmul qiraat buntu la ci buntu tafsir, ndax Yàlla mi wax baat bi wax ko ci ay xuruuf yu mat 7 mu teqalikoo ba mat 10 di njàngin mutawaatir, mënoo firi baat bi te indiwoo waxin yim ko waxe yépp. Du manhaji nga ni maliki dong laay jàng, duma jàng maliki te damay tafsir. Kuy tafsir du ko def. Kuy jàng Alxuraan nag day tànn maliki wala maliki, moo xam riwaaya. Waaye kuy tafsir amul droit tànn jamaa maalan wa addada ak jamaa maalan wa addada, amul droit tànn ci. Lu tax doo tànn? Parce que booy tafsir da ngay dajale waxi Yàlla ji. Kuy dajale nag doo jël bii dindi bari. Kuy jàng nag benn rek ngay jël. Kon bu fekkee da ngaa war a dajale moom, kon da ngaa war a jàng qiraat yëpp, loolu lay firi. Kon moom dafa jàpp ni mooy kayfiyati nutq bi alfaaz al quran al karim, loolu moo tax mu dugal ko ci wa madlulaatuha. Ndax boo mënta indi alfaaz al quran al karim, dajale nutq bi, say sooy bind thèse ci Masalikul Jinaan masalan, ñu ne la Masalikul Jinaan kat Sëñ Tuubaa ba mu ko bindee joxoon na ko Sëñ Amsatu Jaxate mu bind ko mokkal ko, waaye joxoon na ko sëriñ diw, joxoon na ko sëriñ diw, muy 4 ba 5 ba 6 ba 7 ba 8 ba 9 ba 10 ci ay nit yu mu joxoon Masaalikul Jinaan ñu bind ko mokkal ko. Nga bëgg a sarxa Masaalikul Jinaan, looy def? Lan mooy manhajul ilmi bi? Il faut nga dajale yooyu nu sax yooyu, il faut nga dajale nu sax yooyu. Boo ko defut, boo doo demee doo am doctorat. Boo koy wut da ngay dajale nu sax yooyu. Boo ko dajalee nooy def? Da ngay xool lu la jaaxal fi, parce que am na ca biir koo xam ne ba mu jëlee nusxa bi da ko bind, am na fu mu juum, wala am na foo xam ne ataaya da caa tuuru mu def taas, wala foo xam ne téere ba daa lakkoon, wala am problème ba fet dara daanu ca. Yaa ngi koy mottalee ca beneen nusxa ba nga xam ni loola nekku ci. Soo paree di nga am nusxa kaamila bu Masaalikul Jinaan boo xam ne la wóor ni bii la Sëñ Tuubaa bind, waaye yaa ngi ko amee ci dajale nag yooyu. Soo jëloon benn njuumte am ca, da ngay demaale njuumte la. Loolu manhaj ilmi la bu ñëpp xam, baaxis yëpp xam. Men nafsul manhaj ngay jëfandikoo booy tafsirul Quran ak qiraat yi, ndax qiraat bu ma toppee taarif bi sax xañ na boo moytuwul taarif bi daal di nekk conférence bi fan. Qiraat dafa am wuute boo xam ni day feeñ ci maanaa mi, am wuute boo xam ni feeñul ci maanaa mi. Wuute bu feeñul ci maanaa bi ñu ngi koy tudde al ixtilaafu lafzi. Fa nga limaala ak fa nga taqlil ak fa nga limaala wut, loolu du feeñ ci maanaa mi. Nga ni yaxsibu wala nga ni yaxsabu, loolu du feeñ ci maanaa mi. Yaxsaboog yaxsibu benn maanaa. Wala laaxiratu xayrun laka min al uula ak wala laaxiratu xayrun laka min al uula, ñaari maanaa la, amul wuute, parce que e ak a bi soppiwul wuuteeg maanaa bi, dégg nga. Waaye jamaa maalan wa addadahu ak jamaa maalan, jamaa ak jamaa bokkul. Jamaa jamaa bi taxfiif, tukadibuun ak takdibuun bokkul. Te boo demee booy jàng da ngay gis tukadibuun, léeg-léeg nga gis takdibuun, léeg-léeg nga gis baat yoo xam ni boo ko toppee day wuute ci maanaa, waaye maanaa yi day mottalante. Li ma la wax ci maliki ak maliki du benn, maliki ak maliki du menn maana. Wuute yooyu nga xam ni dafay jeexital ci lafz yi nag moo waral doo tafsir alquran te dajale woo ji qiraa. Muy benn.
Maa ngi ci Abu Hayyan de. Nee na wa madlulatiha wa ahkaamuha al ifradiya wa tarkibiya. Atteb baat bi dafa am madlul, maanaam lus ca mën a jukkee ci ay maani yoo xam ni baat bi da koo yanute, moom lay joxoñ, muy dilaala. Dilaala boobu dafay yóbbu nit ci ahkaam, atte. Waaye atte tam dafa am ifradiya ak tarkibiya. Madlul dafa am ifradiya ak tarkibiya. Maanaam boo jëlee baat bi moom dong lum lay jox, boo ko booleeg moroomam lum lay jox. Boo jëlee aaya bi moom dong lum lay jox, boo ko booleeg moroomam lum lay jox. Lu sew la. Maanaam rahmaani rahim ji nekk ci bismillahi rahmaani rahim ak rahmaani rahim ji nekk ci gannaaw alhamdulillahi rabbil alamin bokkuñu lu ñuy firi. Te rahmaani rahim dong la. Kii dafa beru di waxi boppam joo xam ne dafa beddiku, amul siyaaq, amul siyaaq, maanaam duggul ci siyaaq. Siyaaq mooy li nga doon wax ba wax wax ci siyaaq. Boo tàmbalee wax ca biir wax ja nga dugal ca wax, wax ji nga dugal ci biir maanaa ca biir wax ja dafay yëbbu ci maanaam wax ji ko jiitu ak ji ca topp. Kon arrahmaani rahim gi nga xam ne moo nekk ci gannaaw alhamdulillahi rabbil alamin, nga ne arrahmaani rahim boo ko dee firi da nga koy firee moom day saraa rabbil alamin. Rahmaani rahim ji day saraa rabbil alamin, maanaam alhamdulillahi rabbil alamin. Nga ne ko kan mooy rabbil alamin? Mun la mooy arrahmaani rahim. Pourtant loolu mënoo koo wax ci arrahmaani rahim ja nekk ci bismillahi. Bismillahi rahmaani rahim, arrahmaani rahim jooju day sara Allah. Gis nga de, ñaari baat yu bokk maana, waaye fi ñu dugg, loolu mooy li ñuy tudde al ahkam at tarkibiya, parce que toftale baat yi moom moo indi loolu ak maanaa ya nga xam ne mën nañ ci teg àtte buñ ko teg, buñ ko kii. Loolu mooy taarif Abu Hayyan. Taarif imam Zarkashi, Badruddin Zarkashi, moom daf ne ilmun yufhamu bihi kitaabullahi almunazzalu ala nabiyihi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa bayaanu maanihi wa istixraaju axkaamihi wa xikamihi. Moo ni te moom xam-xam la boo xam ni dañ ciy dégge kàddug Yàlla gi mu wàcce ci yonentam bi, téere bi mu wàcce ci yonentam bi, wa bayaanu maanihi wa istixraaju axkaamihi wa xikamihi, ak atte ay maanaam ñu leeral ko, ndax wax joo gis dafa am maanaam mu ko yanu, maanaam moo xam ni mooy li ñuy tudde contenu moo nekk ci biiram, ñu leeral ko ba ni lii mooy maanaam wax Yàlla ji. Waaye tam wa axkaamihi, ak lan lañ ci mën a teg ci ay atte, wa xikamihi, ak lan lañ ci mën a jukkee ci ay xeeti fànni xam-xam ak i xikam. Kooku taarif bu gàtt la, mais bu dajale la. Badruddin Zarkashi. Imaam Abdul Azim Zarqaani mooy boroom Manahilul Irfan fi ulumi fi Manahilul Irfan fi ulumi alquran. Manahilul Irfan, Abdul Aziz Zarqaani, ci ñi sara Muwatta Malik, ci boroom xam-xam bu mag. Moom daf ni ilmun yubxasu fihi an axwaali alquran alkarim min xaytu dilalatuhu ala muraadillahi bi qadri taqati albashariya. Boobu nag la ñu gën a bari ci boroom xam-xam yi jël. Ilmun, xam-xam la boo xam ne yubxasu fihi an axwaali alquran alkarim min xaytu dilalatihi aw min xaytu dilalatuhu, boo ci def baax. Axwaal, xaal, maanaam alquran bu mu toggaloo ba noppi dafa am mbubb mu mu sol, nga koy xool, mais xool ko min xaytu dilalatu, ci anamuk jukki lan lay joxoñ. Ala muraadillahi, li ngay gëstu ci biir tafsir mooy Yàlla lan la namm ci waxam ji, mooy muraadullah. Te loolu mooy objectif bi ñëpp visé ci tafsir. Mais bi qadri taqati al bashariya, mu dolli moom laneen lu gaañale waxut, mais ci def effort humain, effort intellectuel humain, maanaam juhd bashari, juhd fikri, ilmi, bashari, pour lan? Xam muraadullahi fi kalaami. Yow la nga cay jële sa jëlu bopp la, la nga cay dégg sa déggu bopp, mais Yàlla mi ko wàcce lam cay jublu, lam ca jublu am loola mooy dëgg dëgg am xam-xam ba, mooy muraadullah. Léegi loolu boo ko boolee, loolu mooy ilmu. Ma indi naa la ñetti tafsir, dama bañ a guddal nag ci tafsir yi, moo tax ci taarif yi. Waaye boo jëlee ñetti taarif yooyu daf lay indil yii maana. Bu njëkk bi mooy xam-xam la, ilmun. Bu ñaareel bi mooy baxs la, tafsir baxs la. Du baxs boo xam ne da ngay fekk baxsu jàmbur rek ñëw tari ko noonu, waaye da ngay góorgóorlu yow mi tafsir ba dajale ay buxuus comparé ko. Loolu lu jafe la de, fànn gu kawe la. Defe naa ne looloo taxoon Cheikhul Xadim di ko tere nag gaañi. Dañu waxante dëgg nag, tafsir mii jar naa tere de. Sama classe gu dëgër fit gi toog di wax rek. Boo xoolee ilmu tafsir niñ ko sonnee ak i shuruutam ci téere ulumul quraan yi, di nga ni waaw lii moom kenn mënu ko, wala bu ko nit dee man itam ay afraad yu néew lañu. Yàlla nañ ci Yàlla boole na nit jàng te ñaan ko, waaye bu ko nit dee man it afraad yu néew lañu. Xam nga li ma la wax ci ilmul qiraat nii rek tey, ñiy tafsir kan moo ci jàng ilmul qiraat? Dañuy tafsir du jàng ilmul qiraat. Am na ñoo xam sax d'accord guñu, ñu ngi doog a dégg ni ilmul qiraat charte la ci tafsir. Am na ñoo xam dégguñu ko sax ba koy nangu. Tafsir moomu dafa jafe, waaye kon jàppal ni baxs la. Baxs nag da ngay am ay jumtuwaay, da ngay am jumtuwaay yoo baxse. Comme ngay bay da ngay am illeer, booy napp da ngay am mbaal. Jumtuwaay bi ngay baxse mooy ulum yi nga xam ne dañ ko tudd ci kanam bu ñuy tudd ci shurutu tafsir. Ba ca ñaareel mooy dilaala la ñuy rëbb, mooy dilaalatu lafz, maanaam baat bi Yàlla wàcce lu muy joxoñ. Ab baat boo gis daa am lu muy joxoñ. Baat boo gis bu mën a doon daa am lu muy joxoñ. Soo nee daaray kaamil, daa am day joxoñ kër gu ñuy jànge, ndax daara mooy fu ñuy jànge, waaye day joxoñ kër gu ñuy jànge Alxuraan, ndax kaamil baatub kaamil ba. Joxoñ mooy li jukkikoo ci baat bi di la tegtal maanaa mi nga xam ni moo lay yóbbu fi kiy wax bëgg nga dem fa ci ak dégg. Kon baatub dilaala ñoom ñëpp dëppoo nañ ci. Ñetteel ba mooy muraadullahi. Ñeenteel ba mooy muraadullahi, nammeefu Yàlla ci téereem bi, ndax Yàlla ba mu wàccee téereem bi da ko wàcce ngir ñu jëfe ko. Mënoo jëfe nag loo comprendre, mënoo jëfe bu la ki la jox ndigal, ndigal li bala nga koo jëfe da ngay xam lim la wax ba noppi. Ak loo sawar sawar bu la sëb sëriñ woowoon ni la nangam nangam dama bëgg nga defal ma ko, loo sawar sawar mënoo koo def te leerul ci sa bopp ni lii la bëgg. Mooy muraadullahi. Alxuraan it dafa am lu Yàlla namm ci wàcce ga. Aaya bu nekkit dafa am lu muy wut ci ñun, ci melowoo ak jëf ak lu mën a doon. Waaye dégg gi dégg muraadullahi bi ci des mu mujjeel ba mooy juróomeel ba, mooy at taaqa al bashariya. Ilmu tafsir xam-xamu góor-góorlu la goo xam ne nit day yulli ay effort am ba man caa àgg. Waaye effort yi du doon effortu xel mu ñaw rek, du doon effortu fit wu dëgër rek, waaye effortu dopt yi nga xam ni ay jumtukaay la dem ci nga xam ni ay naanukaay la. Dégg nga li ma la wax, jumtukaay ak naanukaay. Jumtukaay mooy boo déggul arab amoo jumtukaay bi ñuy wax lugal arabiya, kon jumtukaay la. Boo fekkee da ngaa xam baati luxa yépp te xamoo naxwu, wala jàngoo balaaxa, jàngoo maani, jàngoo ishtiqaaq, te yooyu yëpp ci lugal arabiya la, mooy amoo jumtukaay pour xuus ci ay texte yoo xam ne texte arabe le mën caa jukke njariñ. Ak texte ba lu mu yomb yomb, boo amul yooyu mënoo koo jariñoo. Rawatina arab ba ñuy jàng pour dégg alquran, arab boobu du arab bii ñuy làkk léegi.
Déedéet, arab bi ustaas yi laaj du boobu de. Arab bi nekk al arabiya al qadima bi nga xam ni yàqoogul woon, xee jaxasooguñu woon ak i xeet boobu, ñi ko doon làkk mooy ñooy Amrul Qays ak Antarata gaañu. Loolu moo tax mufassiru ni nga gis mufassir bu jël waxi Imrul Qays di ko tegtaloo, bàyyi fi waxi saxaaba yi, parce que waxi Amrul Qays moo gën a arabe waxi ñi ñëw gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, parce que booba làng la bu tojagul, dara duggagu ci. Loolu ay jumtukaay la. Jumtukaay yooyu am ak am naanukaay, jumtukaay ak naanuwaay. Naanuwaay mooy masdar ya. Xadis masdar la, xadis yonent bi masdar la li tafsir. Da nga cay dem ci biir xadis, alxuraan ci boppam masdar la li tafsir. Daanaka maa ngi xaw a defaale conférence bi ci taarif bi rek. Xadis, alxuraan masdar la. Masdar mooy fi ngay tànge ji li ngay tafsir. Waaye boo amul jumtukaay bi doo mën a tànq. Waaye boo amee jumtukaay bi, boo demee da ngay tànq ca barab ba, ndax alxuraan day firi alxuraan. Loolu danañ ci indi buntu ci usulu tafsir. Ñi ngi ci taarif bi rek. Xadis it du na ngay tiim xadis rek nettali rek dëgër rek wax nga nangam. Mooy li xew ci jamono léegi, jël benn xadis rek dóor ko noonu. Déedéet, du noonu. Xadis kenn du ko defe noonu. Xadis da ngay dajale waxi yonent bi sallallahu alayhi wasallam la, da nga koy contextualiser, dajale ko, génne ya wérut, génne yi nga xam dañ ko xamle ci ay contexte, génne yi nga xam ne dafa dëppoog li ngay wax. Boo boole loolu, liggéey bu compliqué la. Boo demee ci téere fiq yi dañ la naan ahadisul baab, buntub ndox dong, dañuy dajale bépp xadis bu ca rot pour indi ci àtte boo xam ne yow di nga ko mën a dégg. Ñun nag tey da ngay gis benn waay bu mokkal benn xadis, téeméeri xadis a nga fa yoo xam day mottalanteeg xadis bi, yii di ko saraa, yii di ko naasix sax, yii di ko mansuux, yii di ko leeral ci konam, yii di ko taxsis, yii di ko taamim, yii di ko ijmaal, yii di ko yëpp, àtte yëpp am ci diggante xadis ak i moroomam. Nga jël benn xadis bi di ko dóor. Benn xadis kenn du ci tegtaloo. Dañuy tegtaloo ci ay ab buntu ak xadis ya ca rot. Loolu itam masdar la, masdaru tafsir la. Def naa ne kon jeex, mën nañu yem foofu ci taarif bi. Léegi lan mooy usulu tafsir? Usulu tafsir, masadir yi ak usul yi. Usulu tafsir bi ci jiitu mooy alquranul karim. Dama koy tudd ba pare taxaw ci alquran, jox ko lu yaatu ci buntu bii. Maanaam boo bëggee tafsirul quran, fan ngay sukkandiku ba tafsir? Mooy alquranul karim mooy bu njëkk bi. Alquran danga am ak moom ñaari relation ci tafsir. Benn bi mooy mokkal ko, bi ci des mooy jamu qiraat yi. Lu tax mokkal ko di sart? Ndax boo tiimee ab aaya, boo tiimee maliki yawmi diin, boo ko bëggee firi da ngay dellu ci baati mulku yi Yàlla wax, limanil mulkul yawma. Xam nga maliki yawmi diin dafa wax ni mooy buurub bisu diine. Fële def ni limanil mulkul yawma lillahi alwaxidi alqahar. Nga xam ni menn maanaami la, benn bis bi la. Kon buur nekk gim nekk buur bisub diine rot na ci alxuraan ay yooni yoon. Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma idin lillah. Baat yooyu boo ko boolee da ngay gis ni day indi yawmal qiyaama ak mulku yawmal qiyaama. Kon bu fekkee mokkaloo alxuraan, mënoo def gymnastique, tibbe fee, tibbe fee, tibbe fee, tibbe fee, ni ko Cheikh Abdul Ahad Mbacké radiyallahu taala anhu daan defee ci waxtaanam. Bu lay waxal benn baat ci alxuraan, da koy day tëb indi yamu nirool yépp ci alxuraan. Soo mënul def loolu, amoo droit taxaw di waxal Yàlla, ndax waxi Yàlla nag waxi Yàlla doo nga koy firi. Ma wàccee laat ko ba nga dégg ko. Sëb sëriñ dalaa woo di la yónni ni la nangam nangam, déggoo nangam nangam jim la mujj a wax, comprendre ko, dañ la demal ma ca ngi gis ga, loolu rek la la wax.
Nga toog toog xamoo te rus nga koo laaj, nooy def? Da ngay xool ndax masan na laa yónni lu mel nii. Su fekkee masan na laa yónni lu mel nii, kon ngi gis ga bu ko waxee, li tax néewu la ngi gis ga nekk barab sàngam, dem ga nga ko fa masa demal moo tax mun la ngi gis ga. Kon nag demal jawal ca ngi gis ga nga xam ni masoon na la faa yónni. Soo ko defee doo juum, ndax dangaa jëfandikoo waxi démbam pour dégge ko waxi tayam. Loolu boo ko bëggee def, il faut nag lam la waxoon démb yépp nga téye ko, nga bañ koo fàtte, lépp nekk sa xel. Kon bu fekkee jam woo Qur'an, mokkaloo alquran, dajale woo ko, maanaam boo tiimee maanaam mi aaya bi mënoo wax faneen fu ko Yàlla tudd ci yeneeni barab, su boobaa waroo am fitu ne da ngay firi alquran. Ndax awwalu chart, awwalu aslu ci tafsirul Quran mooy alquran ci bopp. Leer na. Bi ci des jut wax naa ko ci taarif bi, mooy su fekkee da ngaa mokkal alquran te jànguloo qiraat tamit waroo am fitu da ngay mokkal, da ngay indi alquran. Ndax qiraat Yàlla li mu waxoon waxe ko nii waxe ko nee, ay waxinam moo ëpp doole waxinu dégginu nit ci waxinam. Ndax dégg nga li may wax? Aw waxinam qiraatun shazza sax laa wax, moo ëpp doole ra'yun fil Qur'an. Waxuma laa nag qiraatun mutawaatira. Waxinu Yàlla ci téeréem bi, wattaxadu almalaikata alladina hum ibaadu rrahmani wattaxadu almalaikata alladina hum inda arrahmani. Boo bëggee firi ibaadu rrahman indil inda arrahman, boo bëggee firi inda arrahman indil ibaadu rrahman. Waaye su fekkee da nga fay jël nag ibaadu rrahman bàyyi inda arrahman di wuti yeneeni maanaa ci faneen, di ko génn ci faneen, yaa ngi juum ci tafsir. Ndax waxinu Yàlla ji moo ëpp priorité ci firi waxinu Yàlla ji. Dégg nga wax ji? Ñun nag dañoo raciste ci affaire qira'a, comme ni ñu raciste ci fiqh rek noonu leen raciste ci tilaawa. Am na waa joo xam ne moom day jàng Xafs, Warsh lay jàng, waaye jàpp na ni Xafs sax daa xaw a mel lu xaw a araam sax, noonu la ko xaw a jàppee, mooy téere gone ndaw yi nangam nangam. Déedéet, boo demee ba àgg ci niveau tafsir nag da ngay jàng lépp moom. Waaw, leer na. Kon naka la ñuy génnee alquran, nan la ñuy aslu bi ñuy firee alquran njëkk mooy alquran. Alquran relation bi nga am ak moom mooy mokkal gi. Ñëwaguma ci dégg geeg maanaa yi, waaye mokkal gi ak jamu gi. Jamu gi mooy nga boole qiraat yi, muy benn. Ñaareelu aslu bi mooy sunna, sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax sunna dongu dongu moo am priorité. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek moo am sañ-sañu jës mu ni Yàlla lii la jublu ci waxam ji, parce que Yàlla da ko yónni ngir loolu. Yàlla da ko yónni ngir loolu. Moom nag loolu nag sunna moomu nag dafa am ñaari firin yu muy firi alxuraan, ñaari firin. Benn bi mooy jëf, jëfu yonent bi sallallahu alayhi wasallam firi alxuraan la. Tey ji masalan ma jox la benn aaya, soo jëlee aayab jàpp, famsaxu bi ru'usikum wa arju lakum wa arjulakum, dangay ñii ni wa arjulikum. Waa Chia yi dañu wax ni dañoo war a masa tànk, waaye waree su ko ragg, ndax famsaxu bi ru'usikum, masa leen seen bopp, wa arjulikum ak seen tànk. Ñun ñu jàng famsaxu bi ru'usikum wa arjulakum, ñu atif ko ci faghsilu. Faghsilu lañu atif wa arjulakum, te boo ko ci atifee danga koy fatxa. Faghsilu lan la ci teg? Aydiyakum. Kon foofa daf ko num tuddati, maf'ulun bihi la bu sës ci fi'l amr. Faghsilu aydiyakum, boo ci atifee wa arjulakum daf koy kon da ngay raxas sa tànk, ndax ataf boobu. Ñu ni déedéet, loolu amul ci arabiya. Deesut jël baat dox ci digganteem ak moom, delluwaat ci baat ba nga xam ne moo jiitu, mel ni baat bi ci diggante bi nekkul.
Léegi yow boo werantee foofu nan nga war a def? Dañu leen fanaan ñukk ñoom ñoo ñuy werante, dem xool yonent bi nan la jàpp. Ndax xanaa gënoo dégg yonent bi wax Yàlla ji. Léegi boo dëgëree fit nag fa ngay nekk naan maas gii maas gee lonk gee dugg fee nangam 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 ba dem fi sawara rek, dem sawara doo koy def nag. Wax Yàlla ji boo ko dee fawee kenn du ko fawee, dégg nga? Danga ko fa naan ñukk boo bëggee mucc. Dem ci yonent bi xool jàng nan la yonent bi doon jàppoo. Bu la wóoree ni bu ñëwaan ci tànkam da koy dog jël xeer bomb ko, sa yoon nekku ci xeer woom mu bomb mooy maanaam yow sa yoon nekku ci lam def na mu defe ko na mu ko defee, moom moo am droit, Yàlla sant ko mu defe ko, ñun ñu roy ko ci. Kon nag boo gisee na mu ko defee mu wóor la ni dafa raggoon tànkam, kon nag aaya bii nii lañ koy jànge, nii lañ koy déggee. Kon defe naa ni jox naa la misaal ci benn at kii bu ndaw, mooy bu yomba jege dégg, muy jàpp. Lépp lislaam noonu la, lépp lu la alquran wax te déggoo ko te xam ba ko yonent bi jëfe nam ko jëfee woon, soo ko déggul yaa ci yow la. Kon pirim sunna ci alquran mooy loolu, mooy application. Te lépp lislaam boo gisee détaillé wul, Yàlla détaillé wul ci julli, détaillé wul ci koor, détaillé wul ci lenn rek moo amul, moom la wax mu sës, mooy miraas. Miraas moom Yàlla da ko da caa dem ba mu sës, amul furo, moo tax ñu di koy tudde ilmu faraid, amul sunan ak mustahibaat, dégg nga. Mais lu dul loolu Yàlla da caa dem indi ci bëmbësal sarx, yonent bi ñëw war koo sarxa, sarxaa ko ci benn anam gi ma la wax, mooy jëf jàppal boobu. Beneen sarxaa bi mooy waxam, ay waxam. Masalan loolu nga jàng ci ba tafsiru baatub zulm, saxaaba yi jaaxle ci ñëw ci yonent bi. Am na ay mawaqif yoo xam ni du sax ñooy jaaxle ñëw ci yonent bi laaj ko, waaye yow yaay jaaxle ñëw laaj xadis, xadis wax la. Ndax saxaaba yi dañu jàppoon baatu zulm, walam yalbisu imaanahum bi alladina amanu lam yalbisu imaanahum bi zulm, ñu jàpp ni zulm moomu mooy ku mësta tooñ kenn, ñu jàpp ni ñoom ñëpp alku nañu. Biñ ñëwee ci yonent bi jaaxle, mun leen déedéet, jàng leen alquran, inna shirka la zulmun azim. Zulm boobu Yàllaa ngi ci jublu bokkaale Yàlla. Kon zulm léeg-léeg day firi bokkaale Yàlla ci ubbeeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye léeg-léeg day firi tooñuk tooñ, tooñ gi maanaam jël àqi nit. Laqad zalamaka bi su'aali najatika ila ni'aajihi, laqad zalamaka, zalamaka jooju du firi bokkaale. Li muy firi mooy zulmuk benn waay bu am yëfam nga ñëw fuqar ñi yëfam, ëpp ko doole wala nga néewal ko doole, loolu lay firi. Kon gis nga zulm de am fu ko yonent firee lii, am fu mu ko bàyyee muy lii. Loolu xadis a ko def, loolu tey ab xadis la. Nga xam ni boo jëloon téere xadis yépp boo ko jàngoon doo ci fekk lu dul luy firi Alxuraan. Loolu rek la xadis, loolu rek la, mooy leeral li Yàlla wàcce ci yonentam bi, nan lañ koy jëfee, nan lañ koy déggee, nan lañ koy jariñoo, ak domaine bu mën a dugg boo ko xoolee am na cosaan ci Alxuraan. Waaye xadis tamit ci ñu jàngul la bokk, xeet wi jàngatul xadis, dañuy jàng asaaniit yi, diw nee na nangam. Maa ngi nuyu sama mbokk Abdul Ahad Sané, débat bi dana ko nangu, ñoom jànguñu mutunul xadis.
فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به